Bismillahi rahmaani rahim. Xadiisu 18. An Abi Darrin Jundub ibni Junaada wa Abi Abdirahman Muaaz ibni Jabal radiyallahu anhuma an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: ittaqi llaha xaytuma kunta wa atbici sayyi'ata alxasanata tamxuha wa xaaliqi nnaasa bi xuluqin xasan. Rawaahu Tirmisi wa qaala xadiisun xasan wa fi bacdi nusax xasanun saxiix. Xadis bi ñaari saxaaba yu tedd ñoo ko solo, Abi Dar Jundub Ibnu Junaada ak Abi Abdirahman, muy saxaaba bu tedd boobu ñu gën a xam ci Muaz Ibnu Jabal. Solo nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na yonent bi nee na leen ci ndénkaan: ittaqillah xaysuma kuntu, na ngeen ragal Yàlla fu ngeen mën a nekk. Ragal Yàlla nag, comme ni ngeen ko xamee rek, mooy jëf ndigal yi di bàyyi tere yi. Taqwa it mooy imtisaalul awaamir wa ijtinaabu nawaahi, mooy taqwa dëgg-dëgg. Mooy na ngeen ragal Yàlla fu ngeen mën a nekk. Mu tegal leen ci lu am solo: wa atbii sayyi'ata alxasanata tamxuha. Ku Yàlla nattoo ba nga def sayyi ay def bakkaar, ala kulli xaal nanga ca teg boog jëf ju baax joo xamante ni tamxuha dana ko mën a supprimer. Mooy boo defee lu bon daal, na nga def lu baax lu ko ëpp fuuf ba mën la ko supprimer, faxasal la ko ca fañ ko bindoon, nga ne kenn dootu la ko atte. Mu yokkaat ca lu am solo, mooy wa xaaliqi naasa bi xuluqin xasan, nit ñi it na nga jëflanteeg ñoom ci jikko yu rafet. Jikko yu rafet am na solo lool. Xam ngeen ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la ko Yàlla tagge, jikko ju rafet. Kon xadis bi am na solo lool. Digle na ci taqwa, na ngeen ragal Yàlla fu ngeen mën a nekk. Digle na ci jikko yu rafet, ngay jëflanteeg nit ñi ci jikko yu rafet, di maslaa ak ñoom bu baax a baax. Digle na ci leneen lu ama am solo it, mooy def lu bon day Yàlla bëgg ko, waaye ku Yàlla natoo ba nga def ko it nag, na nga def lu baax lu bari loo xamante ni toftal ko ci lu bon loolee, incha Allahu taala Yàlla mën na cee supprimer lu bon loolee nga xam ne doon nga ko def. Nee nañ xadis bi bokk na ci, am na ñu ne bi yonent bi yónnee Muaz ci Yaman, waxoon na ko loo xam ne niroo na ak lii lool: yaa Muaz, ittaqillah wa xaaliqi naasa bi xuluqin xasan wa iza amilta sayyi'atan fa atbi'aha xasana. Ci xadis bu gudd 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 ak ci xam ngeen ne def lu baax yomb na, ndax nee nañ Muaz boobu dana ko woon ndax laa ilaha illallah ci def lu baax la bokk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko loolu laa ilaha illallah da ci li gën a màgg ci li def lu baax ci la bokk. Mooy def lu baax yomb na, def lu bon wala iyaazu billahi taala baaxut. Ku ko Yàlla na tooyit, defal lu baax lu ko dindi. Loolu bokk na ci, gis nga li borom xam-xam yi tuddee kafaaratul majlis am na, mooy boo toogee ci jotaay, xam nga wax yu doy waar yi fay baaxoo xew, tooñ yeeg jaw yeeg waxi caaxaani. Boo jógee, gis nga li ñuy wax kafaaratul majlis: subhaanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk, ak yu bëree bëri, xeetu tudd Yàlla yu bëree bëri. Ngeen xam ne lu baax la loo xamante ni danay kafaara ab bakkaar, danay defal, danay jële nit ki ci lu ñàkk solo. Digle na ci taqwa. Taqwa wax naa leen ko, mooy def lu baax di bàyyi lu bon. Loolu taqwa mooy ak mbaax rek, def lu baax li Yàlla digle ci bàyyi li nga xamante ne moom lañ tere, def lu dagan yëpp ca moytandiku subuhaat yeeg yu lënt yeeg yu mel noonu yëpp. Taqwa doon dëgg dëgg nag, comme ni ngeen ko xamee, ci xol lay nekk, waaye nag cër yi moo koy ci la koy feeñee. Loolu bokk na ci li mu digle ci xadis bi, mooy taqwa. Xadis bi daan ci déggee tuub, ndax comme nee na la boo defee lu bon defal lu baax loo xam ne dana ko mën a supprimer. Tuub kon mënta ñàkk. Mooy tuub nag bokk na ci gaaw dem defi lu baax, jëf ju baax joo xamante ni dana mën a dox diggante ak jëf ju bon joojee. Kon daal ngeen xam ne tuub sart la ci ñu lay dindil bakkaar yi. Bakkaar kon am na bakkaar yoo xamante ni mooy jëf ju baax, jëf ju baax danay supprimer bakkaar yu ndaw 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 yu ndaw yi. Waaye nag bàyyi leen xel ne am na lu ñu tuddee ay kabaa'ir, bakkaar yu mag yi nag moom amut su moom neexut a dindi. Yàlla nag lu ko neex def. Bakkaar yu mag yi lu mel ne dogoo ci sa ñaari waajur, lu mel ne rey nit, lu mel ne lekk riba, lu mel ne naan sàngara, lu mel ne xas ab jullit, yu mel noonu, loolu taxut di wax. Bakkaar yu ndaw yi la jubloo wax ne def lu baax dana koy dindi. Ñu bàyyi loolu leen xel it, loo xam ne lu ma tax am bàyyi xel la. Waxuñ nga dem tooñ nit ki, sàcc alalam, xas nit ki, tooñ nit ki, wala nga wax ko lu bon, wala nga rey ko, wala nga def ko lu bon ba noppi romboo ko fa nag dem naan déedéet, damay dem defi lu baax, damay waxi nangam, damay waxi nangam ngir Yàlla supp dindil ma ko. Déedéet. Bakkaar yi buñ ko dee wax mooy bakkaar boo xam ne aju wut ci ak jaam. Bakkaar bu fekkee ci àqi nit la aju nag, moom am na yeneen àtte, demal lijjanti kook moom kan ku seqal. Am na yoon wuñ baaxoo. Bu dee alal la, nga dem delloo ji ko. Bu dee kuñ war a jéglu, nga dem jéglu ko ak yu mel noonu. Loolu noonu la ñuy dindee bàkkaar bu mel noonu. Waaye nag waxuñ nga dem wër tooña tooña tooñ, def lu la neex.
Noppi jël wird wu la neex, wirde wirde wirde, wala nga jàng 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 alxuraan, def nangam, def nangam, def nangam. Déedéet, loolu nañ bàyyi xel loolu. Loolu bokk na ci li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam digal. Bokk na ci li mu tëjee xadis bi nga xam ne digal nañu ko mooy jikko yu rafet. Nit ki war naa yor jikko yu rafet, xaaliqi naasa bi xuluqin xasan. Jikko yu rafet lool bari na. Am na ku mos a laaj ku yonent bi sallallahu alayhi wasallam mos di waxal ci jikko yu rafet. Bokk na ci nee na woon ko silman xataaka, ku la tongoo bàyyi la, demal jokkoo ko. Mooy ku la bàyyi demal téye ko. Ku la xañ lànk bañ laa jox, yow dee ko jox. Ku la tooñ dee ko jéggal. Ku lay ŋàññi jéggal ko, ak ku lay xas ak yu mel noonu. Kon daal jikko yu rafet bari na lool. Moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doy na sëkk melu royukaay. Wa innaka la ala xuluqin azim. Yonent bi moo doonoon modèle ci jikko ju rafet ci wàll gépp rek, ci lewet, ci baax, ci mën a wax lu baax, ci mën koo def. Kon loolu bokk na ci lu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle ci xadis boobu, mooy nit ñi ngay jëflante ak ñoom ci jikko yu rafet.